يا من تعالى عن سركاي. زدت هدايا قلت هدايا لي بردايا دون الزكاي. يا خير مولي أنا بمن عليه حسني
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Mbacke Cheikh, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou, ñu ngi lay nuyu ci turu ministre Seydina Alioune Dione mi nga xam ni moo ñëw fii teewal fi président de la République ak gouvernement du Sénégal yëpp ci njiitul premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi yëpp. Fekk fi gouverneur de la région de Diourbel ak sous-préfet ak préfet de Mbacké ak sous-préfet de Ndam ak commandant de légion compagnie bi ak commissaire ñu fi nekk ñëpp. Waaye fekk fi sa doom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député à l'Assemblée nationale, ak monsieur Birame Diouf mi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy autorité locale yi. Ñëw ziar si la ci bis bii, bis bi nga xam ni day màggal ñëw jamono Cheikh Souhaïbou Mbacké moom Cheikhul Khadim mi ñu ràññee woon lool ci biir njabootu sëriñ bi, ndax ab liggéeyam ci li gënoon a ñor sëriñ bi muy alxuraan. Kenn ku nekk xam na ni fu ñu tudde Cheikh Souhaïbou rek xam nañ ni day firndeel la sëriñ bi doon wax ni mallakanil quraana tamlikan yadum, suñ borom moom loo na ma alxuraan moom gu sax. Tey jii foo dugg ci penc Touba da nga fa fekk koo xam ni fii la jànge wala ka ko jàngal fii la jànge, ñuy naafeel alxuraan di ko jàng mokkal ko lool. Te loolu ci loxol Cheikh Souhaïbou Mbacké ci la jaare, ci barkeel gi nga xam ni suñ borom barkeel na ko alxuraan yi sëriñ bi, waaye may alxuraan sëriñ bi it. Kon bis bii yëg gi ko gouvernement bi yëg gi mu toll ci moom ak bàyyi xel ngi mu bàyyi xel nit yi diine yi, te sëriñ Cheikh Thioro mi fu mu toll di ci xëy di ci gont, loolu moo waral jotaay bii. Ministre de l'intérieur bi nga xam ni moom moo jiite lu jëm ci wàllu culte te muy diine, moom moo bëggoon a ñëw teewal boppam ci jotaay bi, waaye nekk ci ay itte ak waajtaayu bisub suba ba. Waaye bi mu jotee, bi ko président joxee ndigal ci mu ñëw teewe si bis bi, mu jokkook rakam ji di Seydina Alioune Dione, di taalube murit bu ñëpp xam ci ak muritam, mu sawar lool ci ñëw teewal ko fii, teewal gouvernement bi yëpp, teewal président de la république. Kon ñi ngi sàkku ñaan bu baax, nga ñaanal njiitul réew mi, ñaanal premier ministre Ousmane Sonko, waaye ñaanal gouvernement bi yaakaar ji nga xam ni moom la askan am ci moom, ñu mottali ko te am ci ndam, te xewale yi tasaaroo ci réew mi ba ñëpp jot ci. Kàddu yi du gudd ndax jotaay bi bëgguñu mu gudd. Kàddu yi feeñal yéene la woon rek ak wane ni fépp foo xam ne ña ngi fay yëngul sëriñ bi dara, gouvernement bi kenn du ko fa jiitu. Li ko commencé ci préparatifs yi, sëriñ bi wax na ko léegi gouverneur bi, ci bi bis bi jublusee rek ci la président joxe instruction, ministre de l'intérieur joxe instruction, ñu taxaw ci nañ ci war a taxawee. Waaye xam nañ ni bis bi it ni ngeen koy màggale, xaj na du ngeen woot sax cérémonie officielle, waaye ñor gib leen ñor moo tax ñu déployé ministre bi, jëlee ko ba Dakar, mu ñëw ndokkeel si sëñ bi ci bis bi, sàkkul ñaan boppam, sàkkul ñaan réew mi, sàkkul ñaan président, sàkkul ñaan premier ministre, ànd kook ñi mu fekk te nga xam ne buñ ñëwoon ñoom rek mu doy, ndax ci kër gi lañ bokk, te it xam nañ ne mën nañ fee taxaw taxawaayu gouvernement bi. Waaye loolu doyut, ñu déployé ñoom ñëpp, wala autorités yi ñëw feeñal seen yéene, sàkku si ñaan, ñaanal réew mi, sant si la, gërëm si la ci ñaan yi weesu woon, di sàkku ñaan ci lu ñëwagut. Xam naa ni kon damay bañ kàddu yu gudd. Ñi ngi lay sàkku ñaan bu baax, nga ñaanal président de la république, ñaanal son premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, ba yaakaar yi nga xam ni moom la sénégalais am ci moom, ñu mottali ko ba xéewale yaatu daj fépp ci barkeb sëriñ bi, barkeb Cheikh Souhaïbou. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Audu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallim. Asalaamaaleykum sëriñ Cheikh Say Mbacke, sunu sëriñ. Man maa ñëwoon fii tey ci turu son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak turu premier ministre Ousmane Sonko ak itam ci turu le ministre de l'intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, nga xam moom lañ féetale lu jëm ci këru diine yi, waaye it ci turu gouvernement bi yëpp it, ngir ñëw ziyaar si la ci bis bu tedd bii di bisu alxuraan, di bis boo xam ne dafa ràññeeku ci taarixu lislaam, waaye it ci taarixu liggéeyu Sëriñ Touba, muy bisub sëñ Souhaïbou Mbacké. Mu ràññeeku ci alxuraan, nga xam dundam yëpp alxuraan la woon.
État bi nag ñëw tey ànd ak gouverneur de la région ak préfet ak sous-préfet ak commandant légion ak service yi fi nekk yëpp ngir sàkku si ñaan, ndax état bi dafay nekk di jaamu soxla askan wi, te soxla askan wi bokk na ci bërëb bi li ko gën a yitteel mooy diine. Moo tax luy soxla diine, saa su ko gouvernement bi yëgee rek da ciy taxaw taxawaay bi ci war. Waaye it xam nañ ne it li ñuy liggéey, Sénégal day dëkku way ngëm. Xam nañ ne ñaan yi ñu ciy ñaan ak lu baax li ñu ciy def yëpp ci ay jëf yu sell, gëm nañ ne bokk na ci liy dimbale gouvernement bi ci liggéeyam ngir li mu bëgg mu mottali ko. Kon tànk yooyu moo waraloon sunu tànk yi tey, ñuy sàkku ci loolu nga ñaanal gouvernement bi yëpp, dalee ko ci président de la République, ñëw ci premier ministre ak ci mboolem membre gouvernement bi. Comme niñ ko waxee rek, yéen lañ fi nekkal, ngeen ñaan bu baax ba liggéey bi nga xam ne moom la ñu tumb ñu mën ko àggale, mu nekk seen ndam, ndax jàpp nañ ne lu ñu fi def ci lu baax rek ndamal lislaam lay nekk. Kon loolu la ñu amoon lu ñuy wax ci lu tënku pour bañ a guddal jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul sunu kilifa gu tedd gi toog, di sunu sëriñ, di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal fi Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou, di leen jotli ab nuyoo ci turam, waaye ci turu njabootu sëñ Souhaïbou gépp. Nuyoo boobu nag ñu koy jaare ci monsieur le ministre bi nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam ne président moo ko fi yebal. Di am mbégte lool seen teewaay ci kër gi, rawatina ci bis bii, ndax bis bii kat mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké feeñoon jamono. Mu nekkoon juróomeelu fan ci weeru koor, doonoon at tombeek xama xal sasin ci atum 1917 ci Njaaréem, ci al Boqatul Mubaaraka. Muy bis bu màgg ci ñoom, di bis bu tëdd ci moom. Mu jotoon ndigal ci waajur mu tedd wa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ci màggal bis bi ak dundal ko. Loo ndigal loolu mu jotoon ci Cheikh Saliou, ba mu ko jotee ba léegi, waxtu wu ne bu dikkee dana ko woote, bokk kook taalibe yëpp, bokk kook jullit yëpp, waaye bokk kook réew mi yëpp. Ni nga ko baaxoo defee it, moom lépp lu muy def da koy teg ci aw yoon. Bis bi, bi mu ñëwee, dafa joxe ndigal ñu bind ay leetar, jaar fi ñu war a jaar, commencé ko ci sous-préfet ba ci préfet département, ba ci monsieur le gouverneur, jàll ba ci ministre de l'intérieur, jàll ba ci premier ministre, ba ci président. Fu ci ne yóbbu nañ fa ab leetar, yëgal leen bis bi, ndax xam nañ ne réew mi ñoo ko bokk, te dafa am fànn goo xam ne moom moo féete, am fànn goo xam ne yéen a féete. Moo tax lépp lu muy def moom noonu la koy doxalee. Ginnaaw boo xamee ne bind nañ leetar yooyu nag, ba leetar bu ci ne xam nañ ne àgg na fa mu war a àgg, ndax la ñu koy xamal rek mooy ñi ngeen fi teg, ni ma ko waxee léegi, commencé ko ci sous-préfet bi nga xam ne moom lañ nekkal ba ci le gouverneur de la région, taxawaay yi ñu ci waroon taxaw yëpp taxaw nañ ko. Commencé ko ci CRD bi nga xam ne gouverneur woote woon na ko Jurbel ngir waxtaane màggal gi ak bëgg-bëgg yi nga xam ne sëriñ bëgg na ko ci, te muy bëgg-bëgg yoo xam ne xañ na du loo xam ne taalibe yi ñoo ko mën a seen bopp, waaye lu état war a taxawee la. Loolee nag yaakaar naa ne lañ ca waxtaane woon ca tënk ko ci CRD ba, loola doxal nañ ko ba yaakaar naa ne bi ñu mujjee def réunion évaluation bi ci semaine bi passé, mboolem yitte yoo xam ne c'est màggal comité d'organisation bi nga xam ne ñoom la sëñ bi teg màggal ci seen loxo, andi woon nañ ko ci CRD ba, waxtaane woon ko ba chef de service fa nekkoon ñëpp jëloon ci engagement. Jàpp naa ne lañ ca waroon a def, la ci ëpp def nañ ko. Xëy na matal moom du yomb, waaye yaakaar naa lenn loo xam ne dana sooxel màggal gi ci luñ jëfal xawma ko. Kon nag loolu sëñ bi yëg na ko, xam na ko, jàpp na ko. Te bis bii moom lu ci def rek, lu ci waay def rek, lu mu ndaw ndaw, lu rëy ci moom la. Rawatina nag taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ci. Daaw it yaakaar naa noonu la demee woon. Bi nga xamee ne màggal gi sëriñ bi yëgal leen ko ba jàmp na, waaye teewut nii ko président defee noonu la ko defee woon, yebal fi ay ndaw ñu ànd ak moom bis bi, Li leen far lépp ci ay taxawaay ñu def ko. Kon nag sëriñ baa ngi lay yóbbante ay cant, di la yóbbante ci ay ngërëm ci président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Di leen xamal ne ndigal yi ñu joxoon ci bis bi, ñim jaar ci ñoom ñëpp, tama lim leen léegi, taxawaay ñu ci war tax yëpp taxawaay nañ ko mën a sëkk. Kon nag sëñ bi mu li ci des rek mooy ñaanal leen, ñaanal leen sunu borom jàppale leen, sunu borom taxawu leen, sunu borom dëgër leen ba yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen, yaakaar jooju bañ tas. Yéen ji nga xam ne am ngeen ko ci réew mi it, xam nañu yéen ju rëy la, sunu borom kàttanal leen ba ngeen lépp ngeen àggale ko. Kon nag waxtu bi dafa xat, waaye sëñ bi sant na bu baax a baax, gërëm na bu baax a baax, di nuyu monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka, moom it ñu leen di seeral taxawaayam ci bis bi. Lépp loo xam ne lu nar a sooxal sax bu ko yëgee dana ci taxaw, te lu mu ci defee ni yéen la ko defal, donte ci kër gi la bokk, waaye taxawaay boobu yéen ñu seeral leen ko. Kon nag ñi ngi nuyu, ñi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moo fi teew, ànd bokk ci délégation bi, te teewal fi président de l'Assemblée nationale, waaye di doom ci kër gi, di lépp ci sëñ bi. Taxawaayam it ci dëkk bi ak ci kër gi di taxawaay bu mat sëkk. Kon daal sëñ bi mi ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaanal président, di ñaanal premier ministre, suñu borom dëgëral leen, sàmm leen ba li yéen liggéey ci réew mi lépp ñu àggale ko ci barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ bi dafa waaw naa xel day fàtte, waaye sëñ bi de miit moom sëñ bi wax na nañ ko sant bu baax a baax, ndax moom ci kër gi la bokk. Sëñ Fallou Soxna yi ba rakkam di xaritam mooy léppam. Waaw, kon day mel ne fii moom moo leen war a dalal, moo leen war a teeru. Te taxawaay boobu it noonu lay taxawee ci kër sëñ Fallou, di ko taxawee ci kër gi. Kon mi ngi leen ko gën a dénkaan bu baax a baax a baax, di leen xamal ne fu mu nekk moom la fa nekkal, kër sëñ Sombi la fa nekkal. Jërë ngeen jëf.
Amiin, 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 amiin. Yow daal Moustapha nga moom, waaye sëñ Cheikh moom ñëw ñëwaay aussi dafa ñëw ngir mooy tax bi nekk.